Yëglekaay yi li ñu xëyee tey itam dinañ ko yër ci kanam tuuti incha Allah ak Cheikh Diop. Cheikh Tidiane, ñu wax ci liggéeykatu CBAO, ñoom ñi nar a amal beneenub grève 2 fan dooree ko tey jile.
Tey jii lañ koy door, soxna Naata. Li ñu bëgg nag mooy seen plateforme revendicative, maanaam ñu satisfaire ko, te bokk na ci plateforme boobu augmentation généralisée salaire yi, maanaam ñu yokk payoor yi, ak itamit ñu ubbi capitalu entreprise bi, ubbil ko salarié yi. Dañuy teewlu Pape Doudou Tounkara, nekk secrétaire général délégué à personnel, ci jokkoom ak Chérif Dia.
Tey jëm si suñu wàllu grève boobu, décrété waat nañ 48 heures renouvelable, muy 2 bés yoo xamante ne dinañ ko yokk ci grève bi, ñuy banque suñu loxo te duñ ko liggéey. Ñuy fàttali ne ñu ngi bëgg a organiser benn conférence de presse boo xamante ne fas yéene nañ ko def alxamis muy jeudi ci siège u CNTS bu 16 heures jotee. Loolu li ko waral mooy suñu direction générale bi nga xamante ne biñ ko jébbalee suñu plateforme revendicative, dafa bañ ne daanaka point yépp mënu ci indi benn saafara. Looloo waral nag ñu tàmbali suñu mouvement de grève bi. Ñu ci gis point bi gën a fës di liggéey bi nga xamante ne métti na ci biir agence bi, métti na ci biir bërëbu liggéeykaay yi, te liggéey bi bëri lool, te mu loolu waral ba ci liggéey bi ñuy def sax clients yi ñuy gis ne lépp lu ci bëri dafay yéex, te liggéey bu bëri boobu moo ko waral lu ñu tuddee surcharge de travail.
Ñu wax ci leneen, muy ñenn ñi ni ñuy nekkee ci mbedd mi te amuñu ci sañ-sañ. Sous-préfet bu Dakar Plateau ne tey jile dinañ door benn liggéey, lépp luy xatal mbedd yi ñu dindi ko fa.
Ci kanam lay door, soxna Naata. Quartier yi nga xam ne nag ñoom la concerné bokk na ci Plateau, Médina, Fass, Colobane, Gueule Tapée. Djibi Diallo di ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci mbedd mi te di ko xatal, ñu jël seen matuwaay jóge fa, ndaxte yàgg nañ leen ko yëgal, te nguur gi dina jël matuwaayam yépp ngir réussir opération yooyu la. Ñu teewlu ci Modou Fall ak Modou Diop.
Dakar dana nekk ville bu set, bu aéré, mbedd yi yaatu, bu fekkee opération bi nga xamante ni autorités yi ñu ngi koy amal jaar na ci yoon. Ab comité kon la ñu taxawal, gouverneur jiite ko, feggoo ceeg sous préfet bu Ndakaaru Plateau ak maire yi nga xamante ni seeni commune daf ci concerné ci wàllu assainir Ndakaaru, rawatina bu Dakar Centre. Li nga xamante ni moo di occupation anarchique yu ñu nemmeeku ci avenue yi, tali yi ak ruxu-ruxaat yu Ndakaaru yi, loolee rek dafay tagga témbel dem ak dikk bi ba noppi gàllankoor koom gi.
Ñoo xamante ne tey nangu nañ ko, oto mënatu faa jaar, vélo mënatu faa jaar, ay oto ñoo ko occupé wala ay étal wala ay marchandises dañu teg ci kaw tali bi. Loolu H24 chaque jour day faral di nekk. Loolu nag bi ko constaté, ñu évaluer ko, xam ne tey il faut ñu jël si ay mesures drastiques. Loolu nag defuñu ko pour bu xatal nit ñi, dañ ko def pour conscientiser leen d'abord, ba nga xamante ne ëllëg à partir de 6 heures du matin dinañ démarrer ci place de l'Indépendance. Képp kuy gaare sa oto ci kaw tali bi di nga ko ñàkk, parce que dañ ko yóbbu fourrière.
Yëf yi daañu ko tàmbali niki àllarba gi ci suba bu 7 heures jotee. Ñu ne nag kon amut sommation, mbooleem ku fa yor oto di ko gaare ci mbedd yi, tablier yi, waaye itam ñu yor camion yu mag a mag yi, avertir nañ leen.
Commencé nañ ko ëllëg. Bu njëkk ba dañ doon déguerpir, bu ñu paree ñu dem, léeg-léeg ñu ci ma xool ñu def ak ñun, après dellusiwaat. Bi yoon innovation bi mooy dañu mobiliser volontaire de la ville de Dakar, agent municipal yi nga xamante ne bi tey ñoom ñoo nekk tey Plateau, ak police, ñun ñëpp ñu lëkkaloo ak yenn mouvement citoyen yi pour que ñu ànd defar suñu environnement. Ba moo tax fu ñu xes ba dégagé, buñ ko dindee, am na ay agents yi ñu fay bay. Agents yi ñu fay bay dañu lëkkaloo ak police. Kuñ ne fii doo fi gaare, ku jot ak ñoom yaa leen tooñ.
Wàllu kon yaatal tali yi ci Ndakaaru, loolee faw mu am, ñu indiwaat li nga xam te ni moo di wàllu cet gi, waaye wàllu yombal dem ak dikk bi itam, aar nit ñi.
Ñu jàll ci leneen, sëñ Cheikh, wax ci maire bu Sangalkam. Moom nag may nañ ko ab bàyyim nëgëndiku.
Moom weeru août bee ñu génn la ñu ko inculpé woon, placé ko sous mandat de dépôt. Li ñu ko doon toppee bokk na ci association de malfaiteurs en relation avec une entreprise terroriste, acte de nature à compromettre la sécurité publique. Waaye léegi moom Pape Sow mujj na am liberté ndëgëniku ba mi ngi këram. Soxna.
Naata dañuy wax ci mbirum santé ak Octobre Rose. Waykat bu mag boobu di Coumba Gawlo Seck nag, ñu tabb ko def ko ambassadrice xeex bi ñuy xeex cancer. Association Cancer du Sang Sénégal ñoom ñoo def lu ni mel. Mu rafetlu ko lool moom Coumba Gawlo Seck nag, ne dina ci xar tànku tubéyam ngir rek feebar bi mën a deltu ginnaaw fii ci Sénégal. Ibou Diouf ak Lamine Diagne teewoon nañu cérémonie d'intronisation bi.
Ambassadrice.
Ci weer bi nag dañ ciy taxaw bu baax a baax ci lépp lu aju ci wàllu xeex li di cancer du sang. Loolu nag bëri na ay artistes ak ñoo xamante ne dañoo am tur yu ci dugal seen loxo. Bokk na ci ñooñee Coumba Gawlo Seck, di musicien bu ñu ràññee. Moom tamit nee na dafa jóg rek ngir gunge association Cancer du sang Sénégal.
Am naa mbégte gu rëy, mais aussi mën naa ni métit à la fois bu rëy pour ñëw fii tey, ndax xam nga ni tawat moom, ku sañoon doo ko gis, ku sañoon leneen ngay gis. Mais gannaaw loolu dama am fierté bu mag ñëw seet si leen fii tey ñoom waa.
Waykat bi nag ne faw ñu fagaru, fexe tamit am jumtuwaay yu war ngir ñëpp ñi nga xamante ne ñoo amee feebar bi ñu mën leen taxawu, fexe tamit ngir képp koo xamante ne rek yaa ngi ci réew mi nga xam nan nga mën a def ngir fàggandiku.
Boo xamante ni nii dañu ko jaarale ci biir sport pour ñaax leen yéen góor ñi, pour ngeen gën a am yërmande ci jigéen ñi nga xamante ne ni ñoo am cancer du sein. Te booba mën naa ni combat booba maa ko porté woon, dajale ci ay samay naataangoo jigéenu Afrique yu bëri ñu daje fa. Kon mën naa ni taxawaay bi yàgg na, waaye nag dañ ko war a xëy na gën a war a mën a fësal.
Bu weesoo nag prise en charge ak li ni mel, ñi nga xamante ne nag ñoo amee cancer ak seeni njaboot dañuy soxla jàppandal ku leen jàppale, taxaw leen, te loolu nag faw ñu ut moyen.
Moo waraloon ma teew fi tey, di it am fierté bu mag, fas yéene nekk seen baat, nekk seen représentant, maanaam seen ambassadrice, pour fa nga xam ni seen kàddu mënu fa yegg, xëy na man sama kàddu war fa mën a yegg pour taxawu leen. Ñu def ko ba du ñu ne de cancer du rayati benn jigéen, waaye bu fekkente ni risque zéro amatul it, mu bañ a nekk loo xamante ni nii lu bëri la.
Association Cancer du sein Sénégal di ab organisation boo xam ne mu ngi def kemtalay kàttanam ngir lépp lu aju ci wàllu cancer du sein fii ci Sénégal ñu teg ci loxo, xeex li nga xamante ne mooy feebar bi, waaye tamit jàppale ak gunge ñi nga xamante ne ñoom la feebar bi tëral.
Coumba Gawlo Seck, félicitations xaritu Malick Thiandoum, Alaaji Malick.
Gars yi de ci sama projet bi may nañ ma fi Kumba Gawlo.
Est-ce que
Waaw, man maay jëkkëru Kumba Gawlo nee nañu.
Kon fake news la woon.
Ah waaye xam nga loolu du fake news la waaye. Kumba, maa ngi lay nuyu, madame Thiandoum.
Jeexale ko ci xibaar tiis ak génn àdduna Baye Waly Ndiaye. Baye Waly Ndiaye nekkoon waykat, nekkoon nit koo xamee ni waykat bi di Ousin Ndiaye moo ko siiwaloon ci morsoom bu siiw boobu ngeen di dégg noonu ci suuf. Baye Waly génn àdduna 8 fan ci weeru octobre bi ñu nekk, fële ca États-Unis la yëf yi amee. Moom nag turam dëgg Waly Modi Ndiaye la woon. Ñu koy jàll njabootam naata ak Ousin Ndiaye.
Di leen ko jaale bu baax, di ñaan borom bi yërëm ko te xaaree ko aljana firdawsi. Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw, merci beaucoup.
Du lycée Abdoulaye Sadji de Rufisque.
Baye Waly.
Ah non, ouais, Baye Waly.
Baye Waly, oui. Merci Chérif. Comme sànni nga ci sa tànk, faaw nga sànni ci sa kàddu tamit.
Woy wi kat ñun ñëpp la gunge ci vraiment, voilà. Ñun xamuñu woon jëmm ji bi mu dëddoo. Man dem bi may ñëw laa
Kon yaa Chérif mi yéen a bokk jamono.
Cof naa ci jamono.
Xam naa ni sorente wuñu noonu.
Voilà, sorente wuñ koy.
Waaye daal morceau bi moom fecc nañ ci ba doy, wax dëgg yàlla.
Boo nee adolescence, suñu adolescence, kon yaa Chérif sorente Naka jekk laa xam ne Chérif mi du xale.
Jamono
Voilà.
Jamonoy fuural.
Veste Michael Jackson.
Jamonoy wàcce baas ak Michael Jackson.
Dañoo am jaar jaar ni waaw.
bi ñuy break Break dance.
Chérif ba mu fi waxee ay jaar jaaram, Fatou Dieng dafa waaru.
Moo yee waaru.
Waaru.
Neeveer la.
Kay ne vert la ndeke ñun ñëpp moo ñu mag. Da nga daan sol veste Michael Jackson bi di fecc fuural.
Non, suñ benn grand moo ko doon sol quoi, Tafa Der, ah ñu ngi koy nuyu, bu moo doon tas fuural yi ay jamono ak malet bi, mais moom dafa amoon benn genre.
Kii waxande bu ngand quoi.
Waxande.
Mooy bi Michael Jackson. Mais moom
Gis nga, ay waxande lay tudd ak yu ne ki mag la. Merci beaucoup Cheikh Tidiane ci xibaar yi. Ci kanam tuuti dinañ dalal suñu gan di Mohamed Habib Aïdara, nekk secrétaire général Sutelec, syndicat unique des travailleurs de l'électricité. Léegi ñu yaraat yëglekaay yi li ñu xëyee tey. Yëglekaay yi li ñu xëyee tey.